Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna, rawatina nag waa Mbour Petite Côte. Seen Info 8 TV ngeen di àndal ak seen émission Ëttu Ngéwél gi, ànd ceeg kan? Seen doom, seen xarit, seen jarbaat, seen waay, Mbaye Fallou borom Mbour, sur seen Info 8 TV. Tey nag moo fas yéene dalal ndaanaan kullu fadilin. Su ma nee ndaanaan, xel yi day dem si le grand tambour major. Ñu naan ko kan? Ñu naan ko Matar Samb, borom Grand Mbour. Mu ànd seeg waa groupe Lamp Fall bu Grand Mbour. Kon mbokki téléspectateurs yi, tey waxoon naa leen fépp, tey fii la lépp di xewee. Kon damay fas yéene xuus nànk, ñu dugg si biir, dem xoole ji kan mooy Matar Samb. Waa salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi, comme ni ma leen ko waxee woon sànq si suuf rek, tey dañoo ñëw nag seet si ndaanaan. Te su ma nee ndaanaan rek, xel yi day dem si le grand tambour major. Ñu naan ko kan? Ndeysaan, ñu naan ko Matar Samb, borom Grand Mbour. Mu ànd seeg ndeysaan waa groupe Lamp Fall bu Grand Mbour yëpp. Matar Samb, dama lay bàyyi rek nga nuyu mbokki téléspectateurs yi, mais bala ngaa nuyoo rek, dama bëgg nga waxal ma ci lii nii. Nu ma gisee affaire yi, ndur na ma affaire yi neex. Dama bëgg nga waxal ma ci tuuti rek lu ndaw.
Waa ndeysaan, sama xarit di Fallou, maa ngi lay bëgg di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di la bëgg ba mu bëri doole. Waa groupe Lamp Fall ñëw nañ, kenn kenn ta càppax génn. Xoolal na ko sigil ma sa jaga ma jaga may sa joor, yo sigil ma sa jaga ma jaga may sa joor. Ene si si ay jo leen wax leen ay géwal loolu, ay géwal loolu, ay géwal loolu, ay géwal loolu. Xoolal na kon su may waxati ba mu yàgg nga tekki di ma déglu kat. Xoolal doomu géwal di ki na indi leen la bees. Matar, man la Matar Samb. Xoolal kenn du mati ngom yeddi yey si ngom si tiro. Est-ce que c'est bon? Si si c'est bon. Wax leen ay Baay Faal lañu, ay Baay Faal lañu, ay Baay Faal lañu. Min feeñ na Tuuba yokku ko feeñ na Cheikh Ibra Fall Lamp Babul Muridina ma dégg demba raw ran kil kil bato kil kil kiis kiis taj rasa kil ki da kiis ki daba rabax dabax ki dabax rabax joro kil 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 taj bato ki jël.
Waa ndeysaan, mbokki téléspectateurs yi, seen Info 8 TV, nee naa leen tey du yomb, te lépp rek fii lay xewee. Waa Matar, nuyu naa la.
Waaw Baye Galas, maa ngi lay fay.
Waa dama lay bàyyi nga nuyu mbokki téléspectateurs yi.
Waa maa ngi bëggee ñëpp, di sant ñëpp, di la bëggee yow tamit bu baax. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu baay bi bu baax, di ko bantuwaat, di ko wax, di sant suñu baay bi bu baax, ndaxte lii yëpp moom la. Tey suñu demee ba àdduna xam ne Yàlla ak moom la, ndax moom rek yokk nañu doom, ndax koo ne doomu caayin laa rek, àdduna da lay dégg. Kon moom dañ koy yokk, di ko sant, di ko gërëm, di sant nag suñu yaay ji Ngom dem ba Paalu dem te ngoone par ma lambaay. Waaw, di ko sant bu baax, ndax ñoom ñooñu jàppale ak sama tante ji fi nekk muy Fajub, ndax ñun dañ di ay Baay Faal. Moo tax moo ubbee Ahmadou Fall seen Njaay bi doon jëbala sa ngaay góor dëgg bàyyi Lalla Fall. Ñun dañ di ay Baay Faal, ñun lu sëñ Bamba ñoruñu, ñun sëñ Bamba rek a ñor ak Cheikh Ibra.
Loolu nga wax ndeysaan, dama koy seede, ndaxte wax dëgg fa Yàlla, ku gis ni nga comportement wee rek xam ne Baye Fall pii nga daal.
Waaw, ñun sëñ Bamba Cheikh Ibra rek moo ñu ñor.
Ndeysaan.
Moo tax ma jël sama groupe dippee ko groupe Lamp Fall. Gis nga sëñ Fall mi ñu jàkkaarlool. Moo tax ma jël groupe bi bëkkee ko groupe Lamp Fall, ndax ñun ay Baay Fall lañ, te ay Baay Fall lañ ñu àndal ak ay Yaay Fall. Samay rakk nag teew fi, ku su mel ni Ndioufa, ñoo bokk benn baay. Ku su mel ni Mouhamed Mbaye kee sama doomu bàjjan la. Bàjjanam mooy Samay xarit.
Ñooñu samay xarit lañ.
Bàjjanam mooy sama xarit. Ku su nekk sama doomu bàjjan Nabu mu ngi nii, Ahmed doomu Mamadou Samb ki nga xamante ne mooy continental bi, ñëpp ko xam biir Mbour. Kon man samay rakk rek laa dajale di la déglu nag Fallou. Tey balaa sama rakk Mbay, dama ne kii ah moom mooy borom groupe bi. Man dama ne man moomatuma groupe bi, kii moom moom groupe bi, ndaxte mooy foon ndëndi, mooy jëndi peeg, mooy jëndi galañ, mooy defar ndëndi, teg ci programme bi, mooy téye lépp. Kon man moom ma groupe bi, mais kii mooy njiitu groupe bi.
Ndeysaan.
Moom mii mooy njiitu groupe bi.
Waa Mbay, kon ndeysaan tey Grand Mbour dina tambiw ran mbiw fata bindaaw ran mbiw.
Fa gàddu koy makale ba pata sangul.
boy garde fu makile Waaw, Barki yonent bi.
loolu Fall da ngaa dégg de.
Waaw, maanaam Matar Samb.
Waaw.
Lan moo andi Lamp Fall bi?
Waa Lamp Fall bi mooy li ma la wax sànq, ñun danoo dooni Baay Fall, juddu si famille boo xamante ne ni ñëpp ay Baay Fall lañ.
Ñu bëgg sëñ Bamba Cheikh Ibra. Sëriñ Matar Mbacke mooy sunu wasila, mooy sunu wasila. Mais groupe bi, bi ma koy door en 2005, si laa ne dafa métti woon nag, critique yi métti, wax yi métti. Ma ne leen am na Cheikh Ibra la mu waxoon.
Waaw, dama ne foofu dama fay ñëw rek.
Waaw.
Maanaam aaru Mbuur. Maanaam lu tax, maanaam ci côté aaru Mbuur, aaru Mbuur dafa bëri ñoo xam ne xaw ma dañoo jubawut, xaw ma nu mu demee noonu ci cadre tëgg bi, muy ci cadre li beneen façon aar. Maanaam loolu lan moo ko waral côté bu ngay waxee noonu?
Waaw, mais loolu amatul de. Xanaa yow kon yëgoo li xew si dëkk bi. Artistes yëpp dajaloo nañ doon benn.
Ah, parce que maa ngi koy dégg.
Waaw, muy suñu géew. Loolu même man mii maa ko dox.
Ndeysaan.
Ndax man ku ne xam na ne ab Baay Faal laa, man na ñëpp nekk si jàmm. Ñuy kaf di ree. Man maa dox loolu. Artistes yëpp démb la woon réunion. Muy suñu géew.
Mais sunu géew la tudd.
Waaw.
Waaw, loolu ko sunu géew lan lay jariñ?
Waaw, ñun si lan lañ ne, si luñ nekk nii lan la?
Aar.
Géew la.
Géew bi.
Ñun saa su ne dañ ñuy géewal.
Ndeysaan.
Ñun ñooy ne si digg bi saa su ne, ndax ñun dañ ñuy géewal. Moo tax ñun ñu xool ne ñun ñooy suñu géew, ndax chaque jour fu ñu mënti nekk rek géew dafay nekk. Ay ndënd du nekk fu ñu géewul. Dëggam de.
Ndeysaan, dëgg.
Moo tax ñu tudd suñu géew. Suñu président di Ndiaga Sarr Mbaye. Suñu vice président di Jogay Faye, man maay adjoint bi. Man maay secrétaire général bi. Mais Ndiaga Sarr moom dañ koy sant di ko gërëm.
Ndeysaan.
Ndiaga Sarr Mbaye.
Ndiaga Sarr Mbaye.
Waaw, dañoo jiital te fakkasaluñu.
Ndeysaan.
Waaw, nekk nit ku baax, nit ku bien. Sama anniversaire bi ma war a def le 21, le 22, le 23, moo dox lépp.
Ndeysaan.
Ba autorisation moo ko génnal. Dama koy ñaanal Yàlla na dund. Ndiaga, te soo dundee Yàlla nga wër si daraja yi Mouhamadou Rasul ak Serigne Babacar mi nga yaakaar. Aar bi Yàlla nga si am lu kawe sa njot, ndax baax nga, bëgg nga say doom, bëgg nga say jarbaat, bëgg nga ñëpp. Yàlla na la Yàlla saa borom fay.
Waa ndeysaan Ndiaga, waa ndeysaan Matar, kontaan na ci yow bu baax ak waa groupe Lamp Fall bi yëpp. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Wax dëgg fa Yàlla, xam naa ne nu ñu waxee nii nit ku baax nga, nit ku yaatu nga. Kan mooy Matar Gueye?
Waaw, Matar Gueye mooy benn xale rek, benn xale bu judd en 92, nekk xale bu ndaw.
Astafurlaa, nga baal ma ci wax ji sax, Matar Samb.
Waaw, mais Matar boobu juumoo.
Waaw, damay dégg gars yi naan la Matar
Waaw, Matar Gueye la àdduna bépp xam. Matar Samb, yow mi sama xarit yaa ko xam, mais àdduna bépp Matar Gueye lañ xam.
Ndeysaan.
Matar Gueye mooy benn jeune talent, xale bu ndaw. Xale boo xamante ne nii daraan jàng boole koog tëgg mi. Daraan jàng boole ko nekk xale, gëm li muy def nag. Man sama groupe amul mag.
Ndeysaan.
Sama groupe amul mag.
Ñëpp ay jeunes lañ.
Waaw, ki fi mag mooy sama jumeau, muy Mamadou Ndiaye. Tegu si Zal Ndiaye. Ñooñu ñooy sunu magu groupe. Te ñëwuñu si groupe bi tamit yàqu groupe bi, dañoo ñëw gën a dooleel groupe bi. Muy sama jumeau Nungu Ndiaye. Nungu Ndiaye sax la ñëpp xam.
Ndeysaan.
Ak Saliou Ndiaye, ñuy ay Baye Fall. Moo tax may la man ay Baye Fall rek laay àndal.
Ndeysaan.
Moo tax sama groupe ma tuddee ko Lamp Fall groupe.
Lamp Fall groupe.
Groupe Lamp Fall.
Waa ndeysaan, mbokki téléspectateurs yi, ndeysaan, xam naa ne soxla nañ tuuti ambiance bi rek.
Waaw.
Bala ñoo xuusaat tuuti ci waxtaan bi, da ngeen di laal ambiance bu ndaw rek.
Non, damaa bëgg ñu ambiance. Ndax ku ne xam ne xale ambiance ngi nii toog.
Ndeysaan.
Sigil ma sa jaaga ma jaaga may say la la du man maay doomu kenn bëggul. Xale baa ngi nii. Na kon soo ma dégloo déglu sabar piir. Wali nee na musique xaale. Njaay, soo ma dégloo déglu sabar piir. Wali nee na musique xaale. Yow soo ma dégloo déglu sabar piir. Atele ñu selle kete, atele ñu selle, atele ñu selle. Matar dafay daas, moom dafay daas, doomu géwël dafay daas, yow damay daas, doomu géwël dafay daas.
Cey. Waaw, foofu baax na de.
Waa ndeysaan, waaw, loolu baax na, barke yonent bi.
Kooku sama yaaya.
Mbaraan mi ci sambeen. Yow Abdou la jur rek. Ca ba ngay moom. Kee Matar taawu Abdou Biram Jërë Ngoone ak Mbaraan. Kooku ma waray maamam. Mamar amu xalaay maamam. Amu xala mbañ waale baayam. Mbañ waale biri ma jor sàmb ak ma laamin jor sekkam patem moom jor sàmb. Laa ilaha illallah, du fi gën a ñaaw te du fi gën a yées. Mooy sama taw te ba muy moom. Taaw boo xam dafa nekk ci kër baayam. Defar na kër baayam guddi, defar kër baayam bëccëg. Bëgg yaayam di ko tiitaroo. Kon Matar, da ngay dem ca kaw, kenn du la téye. Mooy doom ji nga xam dafa tenir yaayam, tenir baayam. Liñ naan taawoo taaw, taaw ba di bokkul, Matar Sambay taaw. Nekk ak man ci biir kër gi na te sonalu ma benn yoon. Moon may faqasal fu ma toll. Gis nga Matar li mu def nii da ko doon. Baayam may borom galañ. Kon sooree galañ war naa waaj. Barke Seydina Mohamed, day dem ba muy neex.
Waa ndeysaan. Yonent bi, sama noppi sax instant bi déggatut. Waaw, Matar Samb.
Waaw.
Bëgg naa laa laaj lu ndaw rek.
Aca, loo ma laaj ma ñëw.
Ñi si ginnaaw nii, lu ma dégg ñuy def dafa neex.
Waaw, lii mooy sama groupe.
Waaw.
Nee naa te groupe bi ñëwul. Ndax ku ne xam na ni actuellement nii programme dafa bari si man.
Dëgg la.
Damaa bàyyi yeneen booy tëggi. Man mi vedette bi ak sama rak yi nga xam te moo topp si man ñu toog. Mais dañoo am ñaari programme. Booy dem nañ jouer ji. Ndaxte ki la yëg rek moo la sonal. Te yéen yéenay lancé jaamu Yàlla bi. Ku bëgg lii jàll dogal da ngay ñëw si télé bi, ñoo xew si jamono. Yéen a xew, kenn mënu koo dindi.
Waa ndeysaan, loolu moom am na.
Ah, ëttu ngéwël gi ñoo xew. Yéen a xew si jamono te yéen dama leen génne son bu bees sàkk. Ndaxte balaa ngeen koy xam ngeen ñëw le 21, le 22.
Non, kooku dañuy si ñamal tuuti rek.
Non.
Matar, yow da ngaa nekk sunu nit, nekk sunu waay.
Si Galas.
Waa, ñëw fa tuuti rek ñu instant
Non, dama waa ëttu ngéwël neex nañ kul kin ta capax kenn kenn. Waa ëtt neex nañ kul. Loo leen filmé wul baaxul, lii la Yàlla dogal. Yéen a xew si jamono, foo leen dem def fa boor. Caxi calaki calakin, caxi calaki calakin. Eh, yow su la neexee da ngay soo. Xoolal, yow su la neexee da ngay naaw. Xoolal, yéen a xew, yéen a xew, yéen a xew. Naan kon taamata Ramadan bantiri la.
Waa ndeysaan, wax dëgg fa Yàlla, mbokki téléspectateurs yi, seen xol yi ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, ndeysaan, soo demoon seen kër tey xar seen xol yi glace nga fay fekk, ndaxte ñoom ñëpp seen xol dafa sedd. Barke yonent bi. Waa dama ne mbaykan, waa ndënd bi mbaykan yor moom nu mu tudd?
Waaw, mais dama lay bàyyi ak moom. Xam nga tax ma lay bàyyi ak moom? Nee naa la moom mooy borom batterie bi te mooy borom ndënd yi.
Ndeysaan.
Dama lay bàyyi ak moom fi ma toog nii. Si kàttanu Yàlla, soo fi ñëwaatee moo fi toog.
Ndeysaan.
Si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Incha Allah.
Lii Yàlla maye tant que jeexul, fi ma toog nii soo ñëwaatee moom moo fi toog.
Ndeysaan.
Te su fi toogee ni ma fi toogee woon nii, ni ma ak ni ma ko defee noonu la koy defee.
Waaw, da nga koy tàllal micro bi tuuti rek mu wax ñu, mën na kaa bañ a wax sax si gémmiñam, moo ko ci ndënd bi. Waaw, ñu xam maanaam ndënd bi lu muy wax.
Jaay.
Wa ndeysaan, mbaykan, loolooy lan?
Cey Galas, lii mooy mbëmbën. Kii li mu wax, ku dugg ci programme xam ko, ndax lii day bégal jaamu Yàlla. Di kontaan la ñëpp.
Waa ndey mbaykan, maanaam yéen nu ma leen gisee nii, wax dëgg fa Yàlla, mën naa ne di ngeen a bokk ndey bokk baay, parce que ku gis ni ngeen suudewee nii rek xam ne ànd bu yàgg la, tey lu yàgg lu ne dëgg la.
Dëgg la.
Wax dëgg fa Yàlla, man vraiment damaa kontaan si yéen, parce que seen ànd bi dafa neex, macha Allah. Ñëpp ay ndaw lañ nekk ci yoon, te man bëgg naa nit ku gëm boppam nag. Bëgg boppam, mandu, yaru, fonk ay mbokkam.
Dëgg la.
Nit ki lu mu am rek léppam ay mbokkam la. Wax dëgg fa Yàlla, parce que nit ku nekk say mbokk rek nga am. Te nu ma déggee, wax dëgg fa Yàlla, Matar Samb mi waxee, xam naa ne ñu fonk ay mbokkam lañ aussi, ñu xam mu ku xam ay mbokkam lañ aussi tamit.
Lu leer.
Ndey Basu, Ndey Bige la ñuy woowee sa yaay, doomu germe ngi Bambey la ñuy woowee sa baay. Moom mi teel a réer kenn du ko téye. Baay Yaasin Njaay kenn du la téye. Magu Luuga Njaay, xoolal yow de laay wax, yaay magu Salim Njaay, xoolal
Kii mooy am colum mbës. Waa fi mu ne nii ak batterie bi nii mën nañ ne mbës, mais fu ndeer mi sajee mooy li koy mottali. Kii ndono la ci ñun, wax dëgg Yàlla. Mu nekk sunu patrimoine, sunu patrimoine, sunu richesse encore, patrimoine naturel loo xam ni si suñu ancêtre la woon. Muy am mbës. Kii di wax lu am solo nag, macha Allah. Ndax fu lii tonto, ndax lii rek lii day wax. Ndeer bi dafa am ay parole am, te parole bu mu wax bii da ko war a tontu. Ñun nag ñu sax ci loolu di ko doxal, ànd ci ak suñu grand bu baax bi ku ñàkk ki ñaan, macha Allah, muy Matar, koo xam ne dafa boole ñëpp bëgg leen. Wax dëgg Yàlla, mu nekk kenn encore ci man, moom ak Mbay ak Maañ ak gaa yëpp ñu nekk ñu baax, mu teetañ ci lii. Comme ni mu ko waxee sànq rek, affaire bi dafa nekkoon loo xam ni ñu ngi doon nekk plus bas di fay. Moom mu jugaat diriger ay rakam, ay doom bàjjanam, ay ba ñeneen ñëw, mu formé leen, ñu jugaat encore ba lépp nekk tey ci loxoom. Ñu koy ñaanal Yàlla, mu ciy profito, ñu koy ñaanal Yàlla affaire bi yàgg ci moom, sax ci moom, ba li ci bëgg ci doole yont Yàlla Muhammad mu am ko ci. Parce que tamit dina ko am, parce que ku baax la, wax dëgg Yàlla. Su soxoroon ñun doo ñu gis. Su soxoroon affaire bi beneen particulier lay ne. Mais mbaaxam ak yaatoom ak yërmandeem moo waral mu mobiliser waat ay rakam ak ay doom bàjjanam ak ñëpp, tegaat leen ci affaire wala leen ni lii sunu patrimoine la, lu ñu moom la. C'est pas normal que muy fay. Mu suqali ko waat ba affaire bi def nii, te Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam, te dina ko gis incha Allahu rabbi. Matar, Yàlla na la Yàlla defal jàmm sax.
Waaw, da nga may noonu laay defal, nga joxal ma sama xarit bële micro bi moom it.
Waaw, mu waxtaan.
Ndeysaan, parce que moom it gis naa ne yéen ñaar ko sekkoon sànq. Mu bëgg a xam ndënd boobu moom it ban façon ndënd la.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, ginnaaw bu leen nuyoo di la siyaar, xam nga, di jaajëfal Matar Gueye, parce que Matar moom maanaam presque mënuñu wax lépp ci moom quoi, parce que loo wax rek xam nga dina am loo bàyyi quoi, bari Sëñ Tuubaa, parce que booy bu am yar la, xam nga. Ñun ñi bu ñu Yàlla xam nga tey jii bu ñu demee tey jii ba toog tey, xam nga, télé di ñu tiim ak ay sabar, ginnaaw Yàlla moom moo tax. Ay doomu géew leen nag, mais bu ñu tëggee rek moom moo ñu tëgguloo. Naam nag sunu rakk la, rakk ju am xam nga ku am fulas li muy def, waaw. Waaw, kii moom boo ko déggee moom, kii mooy colum talmbat. Kii maanaam daal bépp gaam boo dugg rek moom moo la mën a yeewal tëgg mi. Waaw, ginnaaw gi ndeer gi, bu ndeer bi sajjee rek après xam nga, waaw, pour tëgg mi defaru rek kii moo koy defar. Kii mooy colu kii mi, colum talmbat bi, moom mooy yeew tëgg mi. Bu ñu duggee Baara Mbay moom mooy xam nga am fu mu jëm. Bu ñëwee ceebu jën bi moom it moom mooy yeew foofu noonu. Musique babas yooyu noonu yëpp daal.
Waaw, doguma la, man damay dégg gars yi naan coolu gorong. Waaw, lan mooy coolu gorong?
Waaw, coolu ngorom mooy kii rek, mooy xeet bii rek. Waaw, bii boo ko déggee daal xam rek, waaw, comme sunu papa yi ñoom ñoo ko doon tëgg daal, ay ñoom papa Thiaye nag, xam nga, ñoom père Amadou Gueye, waaw, ñoom ñoo doon tëgg, xam nga, gorong di si tëgg, maanaam daal lu doy waar daal, waaw.
Waaw, damaa bëgg rek nga ñëwal ma tuuti si cool mi.
Gorong.
Nga bëggalee ko mbokki téléspectateurs yi.
Waaw, ñëwal.
Xoolal Baye Fall bi.